Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Astagfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Mbokk am di jàmm yi, suñuy soppe, suñuy xarit ak képp ku ñuy suivre ci seen YouTube bi di Asra kii di Mystique Licite 5995 ak ci TikTok bi. Man sëñ Abdoulaye Ndiaye fas yéene ñëw ak yéen wax leen secret boo xamante ne ci basmala. Képp ku ko xam, bu la neexee bul liggéeyati dara, bul jëfandikoo ti dara ci secret yi, nga yem ci képp ci lii ma joxe. Nga xam ne bu boobaa incha allah rabbi soxla boo mënti am, mu jëm ci wàllu fajuk xaajo wala mu jëm ci wàllum xaalis, alal, koom bu tax ñuy wax dëgg alal, ci basmala 787 képp nga koy fajee ak ci salaatu ala nabi bii ànd ak moom. Basmala nag bu ma ciy joxe li mu 787 laa ciy joxe, muy safasun tolloog fasta jaaba. Waaye tamit basmala danaa ko dugal ci salaatu ala nabi bi nga xam ne mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salaatan daaimatan bi dawaami mulkillah. Ndax salaatu boobu boo ko calculé moo ngi jàpp ñaari safasun. Boo jëlee 787 multiplié ko par 2 moo taxaw ci salaatu bi ci ñi ko xam. Moo tax salaatu boobu ñu ne mooy salaatu basmala, mooy salaatu bi nga xam ne foo ko jàngee jàng nga basmala, waaye nekk salaatu boo xam ne li ci nekk ci ngëneel ak leer kenn mënul wax nu mu toll, ndax salaatu bi rek dafa wuyoo boppam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salaatan daimatan bi dawaami mulkillah. Am na ñoo xam ne fii dawaami mulkillah la ci jëfandikoo, mais loolu am na ci leneen lu mu dugg loo xam ne am na ci ismulaay asam bu mu dugg boo xam ne secret la ci salaatul fatiha, mais kooku duñ ci sori. Liñ koy liggéeyee nag yoonu safasun bii, liggéeyinam métti na méttiwul, waaye ku ko liggéey day fa nga toog balaa ngaa yeggali liggéey bi da nga yëg ne yow sa aajo faju na, da nga yëg ne laal nga loo xam ne mosoo ko laal ci baatin, macha allah. Bu dee da nga bëgg faju xaajo, da ngay bind fasta jaaba, muy faa alif siin bu wow taa tombe jiim ali bu ñu xëcc alif lif gu dog ak baa su ma juumutee. Boo ko calculer mu jox la 787. Bu boobaa ni ngay liggéeyee basmala ngay liggéey ak salaatu bi en même temps. Ni nga koy liggéey nag, yaa ngi koy liggéey ci xuruufu fasta jaaba. Da ngay jël, bu dee faju xaajo la, moo xam ci zaahir ak ci baatin, ci wilaaya ak lu mu mënti doon. Bu boobaa da ngay jël nga jàng bismillahi rahmaani rahim, ginnaaw ba nga musloo ci seytaane, jàng fatiha, jàng istixfar, teg ci lim boo mën ci salaatu ala nabi. Su boobaa nag nga daal di door a tàmbale askar bi. Boo tàmbalee da ngay jàng bismillahi rahmaani rahim, nga topp xuruufu fasta jaaba yi. Boo jàngee bismillahi rahmaani rahim 80 fois, nga jàng salaatu bii di allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salaatan daimatan bi dawaami mulkillah 80 fois. Soo paree nga jàng basmala benn yoon, ndax fas sa jaaba faa bi dañ ko xëcc. Nga jàng basmala benn yoon, jàng salaatu benn yoon. Naka noonu nga toppalante ko dem ba ci siin bu wow bi, jàng basmala 300 fois, jàng salaatu bi 300 fois. Noonu nga koy toppalante ba xurufu fas sa jaaba yi mat, nga xam ne ci baa bi la jeexee. Su boobaa tamit da ngay jàng basmala ci xaraf bi mujj, nga jàng basmala deux fois, jàng salaatu bi deux fois. Lii day soo ko defee ba mu yegg, nga def ko addiya Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñi, ñaan sa soxla. Wallahi lazim kun fa yakun la, kun fa yakun la ci mboolem lu mu mënti doon ci xaaju. Bu dee nag alal nga bëgg wala koom ci nu gaaw, ci nu dul xaar, ndax lii kimiyaawu la. Boo jëlee alfiddatu sarihan, ba tey dafa tolloog fas sa jaaba, ba tey tolloog basmala 787 di safasul. Ndax tur Yàlla da nga koy méngaleeg say soxla, moo tax tur Yàlla amut lu mënut a faj. Su boobaa na nga defoon ci fas sa jaaba bii paa xaalis nga soxla, da ngay bind alfiddatu sarihan, nga liggéeyee ko nii ma ko waxee. Ginnaaw ba nga musoo ci seytaane, jàng fatiha, def istixfaar, def salaatu ala nabi ci lim boo mën, da ngay alfiddatu sarihan, da ngay topp xarafi. Alif la tàmbalee, nga jàng basmala benn yoon, jàng salaatu bi benn yoon. Laam topp ci, nga jàng basmala benn yoon, jàng salaatu benn yoon. Noonu nga koy toppalantee limu xadadu xuruufu alfiddatu sarihan, xaraf bu nekk lim ba mu tollool poids mystique am moom ngay jàng ci basmala, jàng ko salaatu bi ba mu yegg. Soo paree nga ñaan Yàlla li nga soxla ci xaalis wala soxla lu jëm ci wàllu alal, moo xam xaalis wala mu munti doon, kun fa yakun la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.